Daanalee foofu laay dikk ak yow, muy lan moo tax jusqu'à présent ñi nga xam ne nag ñoom les nouvelles autorités bind gunu li nga xam nag moo di bataaxal jagleel ko Amadou Mame Diop pour rek mu tekki ndombal tànku Barthélémy Dias foofu lay ca Assemblée nationale. Tey jii ci wàllum politique, lan nga yaakaar ni moom mooy avenir Barthélémy Dias? Ndax gis na ni depuis ba nguur gi bees gi ñëwee ba léegi kenn gisu ko mu wax, mu toog mel ni ku nekk ci li nga xam nag moo di benn xalwa. Tey jii lan mooy ëllëgu Barthélémy Dias ci wàllum politique?
Waaw, xam nga ma dossier Ndiaga Diouf bii nii, dama jàpp ne mooy dossier yi ñu gën a politiquer ci réew mi ci la bokk. Ak bakkanu Ndiaga Diouf gii ak deyam. Dee gi dañ koo jël dugal ko ci politique, procès yëpp ñu def politique laxasu si. Léegi Macky Sall, boo xoolee nam àndee woon ak Macky kii Barthélemy, ba muy laataa muy jël nguur gi dem défendre ko ne waa ji ci dëggam la nekk. Bi mu kiyee mu génnee ko, bi ko Barth di contrer mu jëlaat kii bi yëkkatiwaat ko. Yéeg wàcc. Dégg nga, yaa ngi fàttaliku keroog bi Barthélemy di dem, président Ousmane Sonko ànd ak moom. Taxaw, waaw, yaa ngi koy fàttaliku bi mu naan dañoo bëgg a nangu mairie bi ci moom. Waaye ne leen wér na ku laal mairie bi dinañ fekk foofu Macky Sall di nangu nguuram. Waaw, 5 ans yii di ñëw maire Dakar bi Barthélemy lay tudd. Taxawu ko, dégg nga. Léegi boo xoolee gannaaw gi bi yoon tëralee li muy tëral, Barthélemy moom it dem jubóog waa Macky, ànd ak Macky. Mooy li Thioune wax ni fi ñu toll nii ministre bi bindul. Noppi, parce que comme waa ji ñun la àndal. Xam nga ñoom dañuy, moom laay wax, ñoom dañ li gën a garaaw mooy dañuy politiquer bakkanu nit ñi ak ruu nit ñi daal. Ñoom nit ku dee ak nit ku dund seen yoon nekku ci. Ñoom nañ am gain politique rek, nañ ci am ay intérêt rek. Looloo tax. Mais ku faatu ñu bakkan bi dem, kooku wax dëgg Yàlla bu ñu doon ay nit, waroon nañu rus. Bu leen arrangé ñu yëkkati ko, bu leen arrangé wul ñu teg ko ci suuf. Te waa ji mu ngi ci biir bàmmeel. Donc moo lay wan ñàkk nite gi nekk ci ñoom ak amuñu dara ci ay valeur. Waaw, humanisme zéro. Donc moo tax ñuy fowee bakkanu jàmbur, di ci def ñaawteef yi ñu ciy def. Bon, man na dama jàpp ne xëy na c'est ñoom Seydina Ousmane bi ñuy jël nguur gi, Barthélemy beneen camp bi la nekkoon. Dégg nga, mais kii ñaawteef ak manque d'élégance bi ñi la yore woon daan di ko jëfandikoo seen adversaire, ñii duñ ko def. Waaw, ñii lu coow li bari bari ak lu ñu jàpp ne Barthélemy da leen contre ak sortie yooyu nga xam ne daanaka fecc couleur rek lay tekki. Dégg nga, taxaw fii, ah man Ousmane Sonko dama koo bëgg. C'est mon ami, c'est mon frère. Dégg nga, mu fal la, jàppale la, jox la mairie bi. Ña ko bëggoon ñëpp tey Ousmane Sonko xeex ak ñoom. Nit ñi yow say ñi ànd ak yow sax dañ doon xeex Barthélemy, ñi àndoon ak moom. Sonko moo taxaw xar tànk tubóoyam ne maire bi yow lay doon. Dégg nga, ba nga am li nga am. Kooku nekk ci jafeñ-jafeñ nga koy xeex, di wax wax ju ñaaw ci moom, naan su ma ko dimbalewul dana nëb ca prison ba. Wax yu ñàkk teggin yooyu, bu ki nit ki bu dul nit rek, loolu mën naa tax sax mu gis boppam. Waaye ñii dama jàpp ne ay nit ñu tedd lañu, ay sang lañu, ay nit ñu baax lañu. Dégg nga, du ñu jël mukk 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 faiblesse su nit di ci profiter pour sonal la. Waaw, ñoom lépp dañ koy teg ci yoon. Waaw, xam ñoom ñoo la gën a xam ne dossier Ndiaga Diouf, état yi dañ ciy dugal politique, dugal ci seen bànneexu bakkan. Ñii nag bu ñu demee ba ciy addu, dañ koy régler benn yoon mu jeex. Te lépp loo xam ne dañ ko ciy def day dëppook yoon, du chantage, du kii ñun la àndal wala àndul ak ñun. Li yoon tëral rek ñoom la Seydina Ousmane di doxal, incha Allah.
Alors tey jii, ginnaaw bu ma sukkandikoo Cuun ci explication yi, fii ak 5 at boo moytul Barthélémy Dias moom du bokk ci élection, n'est-ce pas? Noonu la.
Waaw.
Tey ñu ngi waajal li nga xam ne nag moo di ay élection bu fekkee.
Bu dee annulé wuñu radiation bi.
Annulation bi c'est possible.
Mën nañu, waaw.
Alors donc tey jii, boo moytul
Kon dootul mën a nekk maire.
Dootu mën a falu lenn.
Du bokk ci élection yi.
Lépp luy Falu. Maanaam même président ASC mënu la mënoo falu.
Waaw, loolu.
Maanaam élection locale yi ñëw moom Barth du si bokk en tant que maire de la ville de Dakar. Tey jii lan mooy avenir am?
Kon moom affaire yi noonu la demee.
Waay.
Waaw, parce que da ngay am inéligibilité.
Maanaam bokkatul si liste électorale bi.
Waaw, maanaam doo nekk électeur. Donc xam nga article 57 du code électoral moo naan tout citoyen électeur. Loolu mooy condition électeur. Électeur mënoo ko doon bu fekkee dañ laa radier. Donc si dañ laa radier benn, mënuñ la fal, mais yow tamit mënoo fal.
Mënuñ la tànn, waaye yow tamit mënoo tànn, da ngay nokk donc sénégalais observateur.
Moo tax élection présidentielle yi.
Waaw, non, mooy léegi nag loolu, tant que loolu fii ba 5 ans la, c'est 2024 comptel 2029 bu dee dañul. C'est élection buy am 2027 du bokk, élection législative yi di am dootul bokk. Présidentielle bi bu dee xaw ma ban kii la, mais 2029 xaw ma ban mois ci 2029 bu dee jotul, su boobaa moom tamit mënul doon candidat. Même Khalifa buy def campagne, mun na campagne, waaye du dem ci urne parce que ba nu voté. Donc ça, c'est pour 5 ans.
Alors Alors Imam, Barth, lan mooy avenir am ci wàllum politique?
Defe naa nag loolu.
Élection législative yi du ci bokk, élection locale du ci bokk, donc sûrement boo moytuwul dina perte li nga xam nag moo di mairie bu Ndakaaru. Khalifa Sall moom aussi, bu mu amee défaite ba léegi kenn déggatu ko. Tey jii Taxawu Sénégal, lan mooy seen ëllëg ci wàllum politique?
Waaw, mais Sylla, da ngay gis rek màggaayu Yàlla ak xereñu suñu borom. Yàlla, Yàlla daal mooy Yàlla. Man de xamoon ne Barthélemy kaam nii la garaaw yi.
Garaaw de.
Mosuma li Cuun wax, man ko man maa ngi dama doon wax naan, mais xam naa ne élection yii di ñëw, ah, mairie Dakar bu ñu koy xëccoo dina neex quoi. Sama xel maanaam xaw ma kan mooy jàkkaarloog Barthélemy. Yow mënul nekk, mënatul nekk maire.
C'est dañ ko radié mooy nekk.
Ah, yow amul beneen article bu wax leneen lu leneen fu ñu koy mayee buntu bu mu jaar ak yooyu.
Am nga radiation.
Xam nga Cuun nag moom dafa catégorique, moom bu lay jox, moom da lay jox article yoo xam ne du la may fenn foo jaar.
Xam nga Sonko bu ñu ko Non, mun na bañ, c'est-à-dire mun na contester radiation bi comme ni Sonko demoon Sabassi.
Amul interprétation.
Juge tribunal fële Ziguinchor. Xam nga Sonko dafa contesté woon Aja radiation bi.
radiation bi.
Yow moom bu ci àndul, mun na ko contester ci tribunal bu Dakar.
Ah, mais weesuwul.
Mais déedéet, am nga droit. Non, kii non, jeex na. Non, parce que weesu na, parce que délai bi, voilà, délai de Pour voilà.
délai bi weesu na. Ndax boobu ak léegi ça fait 6 mois.
Non, weesu na, weesu na.
Kon kay
Léegi da koy day kii, da koy day nu koy dundee sax. Da koy maanaam da koy dund daal.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Allez-y, imam.
Xam nga man daal dëgg dëgg dëgg.
Sinon day dem ci 2 heures de moom tamit.
Xam nga Sylla, xam nga gars yi daal nañ gis nga Seydina Ousmane Moubarak, Yàlla may na ko de. Waaw, dégg nga, xam nga.
Cuun yaa ngi ree.
Wallaay, mais Cuun moom moo doon wax ne bu ko dimbalool génne ko fa mu nekk, fa lay nëb.
Ah, waxoon na loxoom dina ci bokk de. Xam nga.
Waaw, léegi moom fii mu nekk, ku koy génne?
Ah, est-ce que voté wul amnistie bi tamit? Est-ce que du loolu la doon wax, loxo bi?
Ca Yàlla, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ah, kon moom jeexal na ci mairie bi nii bi ko dese.
Ah, buñ ko dindiwul de moom mënul nekkaat candidat moom.
Ca Yàlla sama borom, Yàlla mooy buur. Yàlla moo xereñ, Yàlla mooy xereñ. Te ndeysaan, man dama doon wax sax ne lim naan maay borom Dakar ak yooyu, dama doon wax ne élection yi di ñëw dina xam ne du borom Dakar, ndeke moom du bokk sax ci ay élection.
Du bokk de.
Ah, xam man dama jàpp ne dama ne woon, mais kii daal dëgg-dëgg moom na jëfandikoo xelam. Ousmane, li ko Ousmane defal. Ay nit ñu bokk taxaw googu dañ ko doon xeex pour ne du nekk candidat. Seydina Ousmane, ay nit taxaw ne ko jëlal sa njaboot, wala yow sax nga ñëw nekk meeru kii, meeru Dakar, boo ko soxlaa jël ko. Ousmane Sonko mu ne jox naa sama kàddu ba pare, Barthélemy laa tànn. Mais kooku jël affaire bi mel la mel ne rek dañ koo xabtal. Waaw, Sonko joxuma ko lu wax wax yooyu noonu. Te Yàlla, man dama doon wax ne comme Sonko joxu ko, nañ bàyyi bañ yegg ci élection. Bu soobee Yàlla, Sonko dina nanguwaat mairie bi, téye ko, nga xam ne moo la ko joxoon. Man loolu laa foogoon. Ah, ndekete yow moom sax du bokk.
Du bokk de.
Du bokk, du bokk, du bokk. Waaw, du bokk, du bokk, du bokk. Waaw, wolof daal, wolof daal, wolof daal, dëgg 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 yéeme na.
Yéeme na de.
Parce que xam nga dafa am loo xam dafa niru, dafa xaw a niru wor daal. Waaw, dafa xaw a niru wor, parce que moom li mu daan wax ci sama doomu ndey la, sama xarit la, maa ko bëggal sama bopp. Nga toog moment yi gën a difficile ci dundam nga bàyyi ko. Ba pare di tirer ci kawam. Man loolu laa jàppoon na góor du ko def. Moo tax ma mere woon ko lool, yàkkamti woon yi élection mairie bi jot pour keneen ñëw, beneen élément wu Sonko ñëw nangu mairie bi ci moom. Ndeke moom Yàlla dogal na sax dootul bokk. Waaw, àddina daal ëllëg du añ du reer, mais mat naa sédd.
Exactement.
Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel.
Très important. Alors Thione, beneen ponk mu ñu daal di waxtaanee mooy ñi nga xam ni ñoo duppee seen bopp collectif des.